Sénégal 7 TV, mbokk yi, xarit yi, ñoo am ci mbégte toog fii ànd ci ak yéen toujours. Xam ngeen ni nag Sénégal 7, saa su ne actualité bi lu mu laaj rek dañ leen koy dégtal fii ci suñu ay plateau. Te nag bu ngeen gisee ni ñu toogee nii, ngeen xam ni safar gi moom moo ko waral. Tax nag mu nekk programme bu yees sàq bu ñu leen di présenté, ñu fas yéene ko dippee nag Safar sur 7, lépp rek ngir gën leen a jege ci li nga xamante ni moo ñeel Màggalu Touba édition 2024. Tey nag ñu fas yéene sekk ak waxtaan bi, ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di vie et œuvre de Cheikh Ahmadou Bamba. Li ko dalee ci 18 jours safar yëpp, incha Allah dina am ci ay plateau yu am solo ñu ni dëkkmal, moo xam bii ak yeneen yi nga xamante ni également fas yéene nañ leen ko baaxee ca Touba ak it fi ñu nekk. Suñu ndaw également fas yéene leen baaxee lépp lu jëm ci li nga xamante ni rek ñeel na organisation beeg wàccaayu màggal bi, moo am ci xam ci ay reportage ak lu mu ci mën doon, lépp pour votre plaisir. Bi lépp plateau nag duñ ci weet. Nee naa leen bu ngeen gisee ni mu yàngee ni ngeen xam ne également ay borom yi xam-xam ñoom ñoo fi fas yéene toog, ñu fas yéene sekk ak ñoom bi lépp jotaay, dooree ko ak ki nga xamante ni moom moo di Pape Thioune ba ci ki nga xamante ni moom moo di Jawriñ Ndiassé Madio, également di animateur nekk fii ci kër gi, safoo lool ki nga xamante ni moom moo di Serigne Touba ak li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram. Si yeneen i plateau également dinañ ci ànd ak ñi nga xamante ñoom ñoo di ay jàngkat. Su ko defee rek ngeen di seetaan ba noppi itam di yëg bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di xasida yi. Ñu fas yéene door li nga xamante ni moom moo di jotaay bi, ubbi ko ak nuyoo, bàyyi également suñu intervenant ñu nuyoo ak yéen. Ma doore ko ak Jëwriñ Ndiassé. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu, amati mbégte sekkaat ak yow plateau beneen yoon, di la ziar également, di la ndokkeel tey ci ubbiteb safar.
Ah, sant Yàlla Penda, di wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammad wala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam tasliman. Di wax jërëjëf Serigne Touba rek, di sant Yàlla ci safar gi tey ji mu tàmbale, Yàlla bay ñu jàmm ak salaam bañ tal ko, fas yéene ànd ak moom jëmax moom ci màggal gi. Ñu ciy sant Yàlla bu wér. Di la sant aussi, di la gërëm ci émission bi. Di ñaan Yàlla rek, incha Allah, lépp luñ ci yéene rek Yàlla matal ko, incha Allah.
Tey moom dama bëgg nga teew fi ñaari teewaay, c'est-à-dire nga teewal fi sa bopp ba noppi itam teewal fi ëttu Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Incha Allah, noonu lay demee.
Keneen ci suñu ay intervenant di Pape Thioune. Pape Thioune, ñu am mbégte yow ngay suñu soppee, ñu lay suivre avec beaucoup de plaisir. Tey bu ñu sekkee ak yow plateau bi, mënuñu def lu dul mbégte bu rëy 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 lañ ci am, muy double mbégte nag bu fekk si ak li nga xamante ni moom moo di mbégteem safar gi. Di la ziar te di la nuyu.
Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Soxna Penda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax.
Di am mbégte itam ci bokk ak yow plateau bi.
Plaisir partagé.
Waaw, di ndax fi mu toll nii moom mbégte rek la ñuy dund.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax ñu ngi ci safar gi. Waaw, ñu ngi ci safar gi nga xam ni moo yeyoo lépp, ndax dafa wax ni nafaani wa bi yanfaul wara. Sëñ Touba nee na suñu boroom jariñ na ma te ci man la ñëpp di jariñoo. Kooku nag moo waral jotaay bi. Bu ko defee suñ Madiaw Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la béggee, waaye nag di am mbégte nag di bokk ak jotaay Jëriñ Ndiassé. Nga xam ne ndeysaan dama daan faral di gis ay commentaire ci sama page TikTok. May gis ñu bari naan kii de buñ ko booleon ak Jëwriñ Ndiassé. Boobu nag xamaguma jëwriñ. Mais dama daan gis lu bari nit ñi di ma wax loolu, ma après ma ni mais kan mooy Jëwriñ Ndiassé? Waaw, mais bi ma ko xoolee, ndakate lii waxkat ba waxoon rek ni les âmes jeunette ne se cherchent pas, mais elles se retrouvent. Waaw, montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Dëgg la.
Waaw, muy ku ma naw, ku may teewlu, ku may bàyyi xel ci xalaat bu rafet. Waaw, di ñaan borom bi sàmmal ñu ko. Di nuyu képp ku ñuy bàyyi xel ak fu mu mën nekk ci àdduna bi rek.
Alors Madiaw, yow également ñu lay nuyu.
Soxna Penda, maa ngi lay fay. Di nuyu tamit mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi topp ci Sénégal 7 ci suñuy programme, waaye tamit ci lépp loo xamante ne rek actualité la nu ciy topp di ànd ak ñun fier loolu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñu nu bokkal plateau bi, di ko njëkkee ci yow, waaye tamit ak jëwriñ Ndiassé. Wax dëgg Yàlla, jëwriñ dañuy am mbégte trop di toog ak moom, bokk ak moom jotaay, fas yéene di waxtaan ci ak moom si sëriñ bi. Loolu dañuy neex.
Ndax ni nga xamante ni moom la melokaano ci xam-xam gu sell, waaye tamit xam-xam goo xamante ni dafa yaatu ci mbiru sunu borom. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu tamit sëñ Pape, di ko bégee bu baax a baax a baax. Daanaka bi ma ko xamee yàggul, matul 24 heures, mais am na lu bare lu ma jàngat ci moom ci xam-xam. Maa ngi koy siyaare bu baax, di nuyu ñëpp penda. Jaajëf.
Macha Allah. Alors di ziar tamit ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan lool lu mu yàgg fi lool Mbacké bala te ànd ak wér. Di ziar également sama Serigne ci buntu sëñ Touba, ci Serigne Djili, moom Serigne Djili bu Serigne Sidi bu Daaru Salaam, moom sëñ Djili bu soxna Momi bu soxna May bu Serigne Sale bu sëñ Fallou. Donc Mbacké Balaye sa ñu ngi lay ziar bu wér a wér a wér ci sa bésu maam bi, te it di la ci màggal, di la ci jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Pape Thioune, bu ñu dikkee ci li nga xamante ni moom moo di màggal, dama bëggoon tey ñu fàttali sénégalais yi li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg màggal, lan la jullit yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di murit yi, di waajal nii ci li nga xamante ni moom moo di 18 yi ñu dippee ko 18 safar.
Waaw, jërëjëf. Xam nga dafa dinaay faral di dégg gars yi di wax safar safar rek, mais mois bi mooy mois safar ci arab noonu la tudd. Mais nag mi ngi tombaloon ak août 1895. Xarajtu yawma sabt saamina asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Xam nga li yéeme mooy victoire booy feete ci bi ngay dem. Waaw, loolu moo yéeme. Loolu nag xam naa ni un jour maa ngi naan jëwriñ moom faaw buñ toogee jour ma ne ko lu tax sëriñ bi di feete victoire te demagul.
Jëwriñ notal boobu laaj.
Waaw, n'est-ce pas? Waaw, lu tax muy feete victoire te demagul? Allamani rahman fi safina bi annani alxadim zil madina. Ci biir bato bi la moom xamal na ma ni grade bi moom jox nañ ma ko pare. Te cant googu ñu war koo santale sunu borom. Dafa am ci ay jéng yu bari yoo xam ni dañ ñu ko jéngoon, te suñul woon ak dem gi mu dem moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jéng yooyu du dañ mukk. Moom sax wax na xadd fakka kabla xadd bassa fadla fa durru walla wa nafu jaay. Dama jàpp ni war nañu toll foo xam ni war na noo jàngalee sëñ bi noo xam ni dootuñu yem rek ci texte yi rek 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 rek. Sànq mag jëriñ ñi ngi ciy waxtaan ba mu daaneel ma foofu. War nañu ñëwaat ci beneen méthode bu ñu mën a jariñoo sëriñ bi ngir réew mi mën a jëm kanam. En tout cas na ñëpp xam ni moom bi muy dem la wax ni moom am na ndam ci lu mu doon wuti. Donc génn boobu muy génn nag di dem moom muy 18 safar bi. Nit ñëpp di ko santale sunu borom ci ndam yi nga xam ni defal na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Donc nag moo am jàngat yu baree baree bari yoo xam ne war nañ ko cee def, parce que kan moo yóbbu woon Serigne Touba? Ki ko yóbbu woon du ko tuuti, du ko ndaw. Ki ko yóbbu woon li mu rey ci ñi fi nekkoon te jiitu fi Serigne bi kenn xamul si nu mu toll. Ñi mu yóbbu ñi ñëw itam kenn rek laa ci xam muy Serigne Touba. Loolu nag di wane njàmbaaruk sëriñ bi. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan bi bu baax a baax dinañ ci gën a yaatal. Mais daal jàpp naa ne daal fi mu toll nii safar gi daal li sëriñ bi bëgg nag mooy ñu santale ko suñu borom. Waaw, cant googu nag mooy lan? Je pense que cant bokk na ci li gën a kawe ci jaamu yàlla yi. Te yàlla waxoon na ni ñi may sant ci sama jaam yi ñu tuuti lañu, wa xalilun min ibadiya shakur. Léegi cant googu nag la sëriñ bi bëgg ñu santale ko borom bi. Léegi nag jàngat bi ñu war a def ci loolu lépp, laata loolu lépp di am, fan la sëriñ bi jaar ak ñoom tubaab boobu? Nan la sëriñ Touba def koo xam ni 75 ans nga dund, 33 at dañ la ko privé de liberté, nga dem ba tey am bis boo xam ne New York yàggul dara, ci diggu mbedd New York yi ñu ciy def journée chemin et paix, tuddee ko Bamba Day, di fa tudd koo xam ni matul sax 70 kilos. Nu mu def ba am ndam loolu? Tey foo dem partout ci àdduna bi, tubaab bi waxoon ko du fi amee, Serigne Touba ne ko dina fi amee, ñu dem ba dëkk tubaab ya ñu fay màggal Serigne Touba. Nan la def ba réussir loolu? Kooku du nit nitu kese kese kese, du neen kese kese kese. Moo tax nag jot na xeex bi nga xam ne maa ngi koy xeex man boobu ba léegi, ñu jàngale nag Serigne Touba nag ci suñu école yi.
C'est important.
Jàngal ko ndaw ñi.
Ñu fi jàngal ñëpp de gën a
Jàngal non ñu xam ko dëgg-dëgg ci parcours, donte ni sax xam ko dina jafe, waaye ci li ñu mën a yam, ndax Serigne Saliou Mbacké mës na ko wax Serigne Saliou Touré ni ko wax jooju ñuy wax ne Serigne Touba kenn du ko roy, nee na waxu seytaane la. Waaw, nee na dañ koy roy donte ni kenn mënul def la mu def, mais ki ko roy du nduróog ki ko dul roy. Serigne Saliou Touré la ko waxoon. Muy la am solo. Léegi nag xadd fakka kabla xadd basa fadla fa duru wala wa nafu jaay, jéng yi moom dagg na, ndax jéng yi dagg moo tax tey Sénégal set ñu toog fii ak Soxna Penda di waxtaanee jëmm jooju. Te kenn duñu fekk du ñu wax lu tax. Te sa Abdoulaye Mbacke nee na Sëñ Tuubaa fa mu doon ñaanee bu tourné du gis kenn ku naan amin. Kii liggéey loolu, jéng yi mu doon wax ni dagg jéng yi moom dagg na, il est temps que ñu dagg jéng yi. Loolu nag ab leçon la bu rëy bu rëy bu yaatu ba ci suñu leader politique yi ñu am. Nga xam ne jàpp nañ ni bu dul dépendre de la France wala de l'extérieur dara du dox. Sëñ Tuubaa moom wane na ni faaw ñu dagg jéng yi. Xadd fakka kabla xadd bassa fadla, émergence la ñuy woote. Tey projet bi moo fi nekk, émergence la ñuy woote. Bu ñu defee loolu, Sëñ Tuubaa nee na émergence dina ñëw, wa durru wala pauvreté dinañu wan ginnaaw, war na fu mu jaay. Keroog nag maa ngi ko firee ni le projet est là, tam nañ ci yaakaar. Donc safar gi daal, boo bëggee dëgg dëgg Penda, mooy sëriñ bi mi ngi sant suñu borom, wax ñu santalek ko. Génn bi nag, ba muy génn am na lu doy waar lu fa xew, ay lu triste lu fa xew jour boobu, parce que jëriñ à l'époque le gouverneur de l'AOF dafa woote woon les Mara ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu diine ji nekk à l'Afrique occidentale. Loolu première woote bi la bi mu njëkk a woote, parce que Serigne Touba, gars yi ñi ngi commencé def ay enquête ci moom en 1889 la ko gars yi commencé, parce que bi fi waajuram di nekk moom Serigne bi wootewul, deful dara, dafa topp ci ginnaaw waajuram. Waajuram nekk xaadi, juge en arabe, nga xam ni dafay àtte lu jëm ci wàllu diine yu ni mel, mais musul bokk nag ak Lat Joor fi ñu nekk. Ñu bari dégg keroog maa ngi dégg kuy waxtaan daan ni moog Lat Joor dañ daan ñu daan bokk dëkk, mais loolu amuloon. Waaw, ni mu daan demee mooy Lat Joor bu nekkee Thiès, Maam Mor Anta Sali nekk Dakar, su mardi jotee mu ñëw àtte li mu war a àtte, demaat toog. Sëñ Tuubaa nag musul bëgg lool, musul bëgg waajuram di moo waraloon xaalu lii arkan yoba salaatin ak li ci xew yëpp. Bi loolu amee, donc bi fi waajuram jógee nag, après ci la commencé nag rabbi asbah asxaaba bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Yaral say léegi nag bis ni ki tey nag bul yem ci leçon yi rek, cours yi, waaye yar leen ci himma, parce que himma, pas-pas, volonté mooy tax nit ki réussir ci li mu bëgg ci àdduna am. Ci noonu nag maintenant après nag affaire yi commencé, taalibe yi di ñëw, ku nekk di wuyu ci sëriñ bi. Am ay sëriñ yu fi nekkoon yoo xam ne seen i taalibe bàyyi nañ leen dem ci Sëriñ Touba. Loolu metti leen nag, ñu commencé nag ji jaxase Sëriñ Touba ak tubaab bi. Am ni convocation boobu bi ko tubaab bi joxee le gouverneur à l'époque en 1889, ñu commencé def ay jàngat ci sëriñ bi, parce que dafa am ñu ko jaxasee ak sëriñ bi, daal ni kii kat lii muy def nii di dajale ay taalibe daf ko bëgg a wut pour xeex ak yow. Tubaab bi am ñu mu yónni pour ñuy ñu mel ni ñuy espionner sëriñ beeg yu mel noonu, mais mu gis ni loolu amul. Te jamono jooju sax amoon na taalibe sëriñ bi yoo xam ne dañ leen wax ni leen yéen ñëpp da ngeen di jóge dëkk yi ngeen nekk ngeen dem Touba. Dañ leen a génne woon, sase leen seen dëkk yi ñu nekk. Injustice bu notoire lañ dundoon. Ci loolu ci la sëriñ bi nag bind lettre gouverneur bi, wax ko yow li nga yor yitte lu ma, waaw, man yàlla laa bëgg, yow àdduna nga bëgg, maa yow bokkuñuy mbir, n'est-ce pas? Ñu def ay kii xam ne léegi loolu amul, ñu delloowaat leen. Mais nag bi affaire yi demee nag ba gars yi di gën a bëri di wuti sëriñ bi, te sëriñ bi xam nga jëwriñ, sëriñ bi musul bëgg mbooloo. Sàkku ko de. Nit ñi ñoo doon topp sëriñ bi. Mais boobu jalousie duggoon na ci digganteem ak gars yi fi nekkoon. Bi loolu amee, gars yi tamit, gouverneur bi convoqué benn réunion boo xam ne Afrique occidentale ñoom ñëpp a daje, mais Serigne Touba moom yóbbu luñ ko convocation am, yóbbu luñ ko ko. Te lu tax yóbbuwuñ ko ko? Ña fa newoon ñoo ni Serigne, ñoo ni gouverneur kii jarul nga koy bindal convocation pour mu ñëw ci affaire bi, parce que du ñëw. Waaw, parce que moom jàpp na ni yàlla rek ay yàlla, waaw, kii faalewu la, du ñëw. Léegi ñaw gouverneur joxoon lettre bi bu ñu jox ko Sëriñ Touba, ñoom yóbbuwuñ ko. Yóbbu luñ ko sëriñ bi, sëriñ bi jotu ko, yëgu ko sax, parce que ñoom loolu lañ bëggoon jaxase ko gouverneur bi. Gouverneur nag loolu vexé ko nag. Après ci la yónnee ñoom lu mu teg lu mel, ñu dem pour jëli sëriñ bi. Jëli googu ñu koy jëli nag moo waral lépp. Xam ne keroog la ndeysaan jël loxoom yu tedd yi ci fajar googu, xam nga jóge na Touba dem Mbàkke Baari Jolof, foofu fa la fi xewee, parce que yonent bi sëñ Touba dafa tëdd nekk Touba 7 ans.
7 at bi mu sancee Touba. Yonent bi ñëw wax ko ni ko 7 weer, ñii ni 6 weer, ñii ni 8 weer moo la dese nga nekk xut bu jamono. Sëñ Touba ni ko am na lu ma ko gënal. Mu ne ko lan moo la ko gënal? Mooy ku la tudd tudd ma. Loo ko gënal? Mu ne ko bokk sa gaa yu baax yi, parce que Sëñ Tuubaa nee na yonent bi muy ñëw mi ngi ànd ak ñenn ci waa ahlu Badr. Waaw, nee na mi ngi ànd ak ci ñenn waa ahlu Badr. Yonent bi ni ko ah Ahmadu, loolu faat na. Mu ne ko loolu laa bëgg. Waaw, mu ne ko loolu tuur deret a koy maye. Mu ne ko loolu laa bëgg. Lu mu wax Serigne Touba, Serigne Touba ni ko loolu laa bëgg. Loolu nag muy désir dëgg-dëgg, parce que Serigne bi xamoon na li mu bëggoon. Loolu laa bëgg, amul leneen, loolu rek laa bëgg.
Te it am fula lool ci.
Waaw, ni ko loolu laa bëgg. Yonent bi rek daa ne ko kon nag baax baax na, mais nag da ngay génn Touba, parce que Touba da ngaa ñaan ba borom bi di la fi protéger, dara du la fekk. Ci la fa génnee nag dem Mbàkke Bari Jolof. Bi mu demee nag, ndeysaan, foofu la mbir yi xewee. Keroog jéewul ba gouverneur yi demee ni dañoo bëgg a jëli Serigne Touba ak ya ca xew ak yooyu yëpp, parce que mënoo dugg ci lépp, parce que Serigne Touba am na avant muy dem yónni woon na maam Thierno, am na yu ca xew ak yooyu. Loolu tamit vexé na gouverneur yi, parce que jàpp nañu Serigne Touba da leen tuutal ñu ni mel.
Yooyu yëpp dinañ ci ñëw.
Waaw, mais yooyu yëpp dinañ ci ñëw gën ci yaatal. Mais daal noonu la demee ba nga xam ni nag jour bañ koy jëli, mu nekk jour bu metti, bu doyoon waar, nga xam ni bi mu génnee, Cheikh Mamadou Fadel nekk tout tànk, Cheikh Mamadou Moustapha nekk tout tànk. Mu leen dénk naa leen Yàlla ak seen baay Thierno. Ne ko Thierno, rek na nga muñ, rek na nga gore, rek na nga am jom. Daal di dem nag ànd ak ñoom, mu nekk tukki bu doy waar, bu metti ci xol, bañ jaar ko kii jaar noonu dem Ndar ak ya fa xew yëpp. Xam naa loolu dinañ ci ñëw ci kanam, incha Allah.
Dinañ ci ñëw ci kanam.
Waaw.
Mais jëwriñ, dama bëgg ñu dooree ak yow ci laaj bu am.